Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag maafe lañ leen indil. Suñu netetoo ngi noonu, ñu raxas ko ba mu set. Am nañu suñu tigadege, am tamit suñu tamaate loxoti. Voilà, suñu ndugg yëpp a ngi noonu, raxas nañ ko ba mu set, teg ko. Li ñuy def mooy jàll ndànk ci cin bi, rusi suñu ndawal. Gis ngeen ko, dëwlin bu yem, ndax yàppu xar la ñuy utiliser te dafay am graisse bu ciy génn. Daal di cay laal suñu ay laxas, mënu cee ñàkk. Ñu daal di xorom comme d'habitude, tout le temps dafa war a judduwaale xorom. Gis nga ko noonu, commencé yëngal tuuti, bàyyi nag suñu ndawal jël ay empreinte am ci cin di. Gis nga ko, mu bax ba génne ndoxam. Lu ñuy def mooy sànni ci dugg yéet, jël suñu tamaate loqati daal di ko cay sànni. Gis nga ko, voilà, daal di jël nag suñu tamaate ñamb laal ko ci. Tamaate ñamb, comme nu ngeen ko xamee, moom dafay safal cin ba pare tamit da koy faral. Donc man moom j'adore di koy def ci samay togg. Gis nga ko noonu, suñu rosé ngi tuqi tuqi, ñu bàyyi ko mu dog. Gis nga ko nii, su demee ba dog nag ñu daal di ñulug. Gis ngeen ko noonu, bu ñu ñulugee ba pare, jël suñu ay légumes nag di ko ci def. Chou-pommé ñëw, ñàmbi ñëw, jaxatu tegu ci, ñu daal di jël carotte yi mu dugg, ñu dëbb suñu nokkos. Nettatu bi la ñu raxas ba mu set, dëbb ko noonu, sànni ca laaj, oignon, dëbb ba mu mokk, ñu daal di cay sànni kaani xeeñ, def ci poivron, laal ci tuuti soble, dëbb ba mokk rumbox, ñu teg ne jël suñu tigadege, jëmb nañ ko ak ndox ba mu détendre, ñu soog ko def ci suñu sauce. Man noonu laa tàmm di utiliser tigadege, dama koy jëmb ba pare soog ko def ci cin bi, comme ça day ñëw rek ànd ak cin bi maasee ndoo. Gis nga ko nag, ñu daal di teg suñu cin, dëppal leen ci caméra bi, bàyyi leen ko ngeen xool évolution cin bi nu muy doxalee. Accéléré nañ ko nag bu baax, mais bëgg naa daal tey wan leen. Gis nga, ngeen gis ko na mu tàmbalee bax di tuqi tuqi. Ñu bàyyi suñu cin, tigadege bi commencé di jël ay empreinte am ci sauce bi. Voilà, gis nga lii, c'est tellement beau et relaxant. Mais pour bañ vidéo bi gudd torop, il faudra qu'à un moment donné ñu daal di koy dagg. Gis ngeen ko noonu, su baxee nag ba jàpp forme, li ñuy def mooy ñu jël suñu nokkos daal di ko cay sànni. Nokkos bi tam teel a dugg, moom tam mën a ñor. Voilà, ñu daal di koy yëngal mu jaxasoo, ñu daal di tëmbal ñoom pataas, gis nga ko, pomme de terre, ñoom ñu soog a ñëw. Comme que légumes yi jël nañ tuuti temps d'avance xaw a ñor, ñoom ñi nga xamante ni bii dañu nooy, ñu soog a ñëw. Voilà, mën a ñor balaa sauce bee dang. Bu baxee tuuti nag, ñu soog a jël kànja daal di ko ciy def. Lu tolloog 6 kànja rek la ñuy jël, dëbb ko ba mokk rumbax, ñu def ko ci. Am na ñoo xamante ni bi seen maafe yàpp nag duñ ci def kànja, mais man sama maafe yàpp dama ciy def kànja et j'adore di ciy def kànja parce que dafay jox texture bu neex maafe bi. Mais ku mu neexul ci stade bi mën nga ko ci bañ a def, mais man j'adore di ko ci def. Ñu bàyyi mu baax, gis nga ko, daal di cay laal tuuti tokkar ma joole gulaalaas bi, daal di ci laal xorom, poobar ko, comme que poobaruñu woon ci nokkos bi, ñu laal ci nii tuuti poobar. Gis ngeen ko nii, daal di yëngal, baaje dem ñëw. Nga suñu soosa ngay jël allure yu baax, mi ngi commencé di dang, fekk ne légumes yu ñor. Nga ko, dëwlin baa ngi commencé di génne trace, commencé di xelli comme nu ngeen ko gisee nii. Mi ngi rafet. Lu ñuy def mooy jël suñu ay kaani tëmbal ko ci. Sama xel nag daal di dem sam papa nag dafa bëggoon kaani xeeñ ci maafe, macha Allah. Ñu daal di bàyyi nag mu ñor. Gis nga ko, suñu maafe ngay ñor, xelli na, diw gaa ngi commencé di génn, maafe baa ngi commencé di rafet. Ah voilà, ñam nañu xorom si, lépp ngi normal. Ñu bàyyi mu tuqi tuqi tuuti. Lu ñuy def mooy sànni ci vinaigre ci fin bi. Gis nga ko, loolu moom incontournable la, tuuti vinaigre ci fin wu maafe beneen affaire la, beneen astuce boo xam Ngaati Mbeng moo leen koy baaxee. Te ci laal tuuti diw ñor ci soosu maafe bi, da koy jox goût bu neex a neex a neex a neex a neex. Diw ñor original bu neex bi nag laa leen wax. Suñu maafe pare na. Lu ñuy def mooy dressé leen ko. Gis ngeen ko nii, trop trop bon. Tey moom ña nga Bamako. Gis ngeen ko nii. Sama xel nag dem ci sama papa, moom mi doon wax maafe da nga ciy teg kaani bu rëy, mais boo ko lekkul nga teg ko ca kaw palaat ba mu lay xool. Moom laa dédicacé tey plat bi nii. Gis ngeen ko, lii lañ leen indiloon tey. Tey nag Ngaati Mbeng moo leen toggal maafe bi. Waaw, du man, Ngaati moo leen ko toggal. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Merci d'avoir suivi.